Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi fi nga xamante ne mooy open press Modou Xarañ Lo, le grand champion. Waaye ki nga xamante ni mooy le mara de tous les temps, muy Sa Touba, dugg si na indiwaale li nga xamante ni mooy ab golo takku.
Nee naa leen ñu ngi leen di nuyu.
Ndeysaan.
Amaat mbégte.
Di leen jaajëfal.
Di jàkkaarloog yéen si seen si du mag bi di Lutte Motivation.
Ndeysaan.
Ndeysaan, nee naa leen xale la, abonné wu leen, partagé leen.
Ndax lañ fa mën a dugal ngeen seetaan ko.
Laa ilaha illallah.
Ana Modou Mbaye suma xarit bi.
Mi ngi noonu ci kanam.
Ndeysaan.
Wop wop wop.
Waaye Sa Touba tey golo la indi si stade.
Golo.
Golo.
Laa ilaha Wop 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 wop.
Golo baa ngi nee ca kaw. Waaye maa ragal golo.
Waaye nag waa Pikine nee nag golo si ndigg lañ koy yeew.
Ci ndigg lañ koy yeew.
Wop wop wop.
Waaye Sa Touba ci ndigg la ko yeew, ñëw ba ci ki nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy podium bi.
Laa ilaha
Yéeg ci kaw takk fa golo ba. Golo baa ngi nee di fo.
Wop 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 wop.
Ndeysaan, Sa Touba ngi noonu yor ab béjjén. Ndeysaan. Nee naa leen saa dee lamb. Leen mooy wax ji ndax waa Pikine golo jaaxal na leen. Ndeysaan, Sa Touba ngi noonu takku ba dëgg, takk li nga xamante ne mooy ndigg la.
Takk na ndigg la.
Sa Touba de lamb ay ndaw.
Sa Touba day lamb fawul.
Foowul de.
Sa Touba fawul fawlu.
Kuy foo na nga jàll ca xaj.
Kuy foo jàllal fële.
Ndeysaan, xool ko, xool ko, moo ngay jéggi barrière yi, moo ngay jéggi de. Lan la naraat aya ndaw? Lan la nar? Moo ngay dem de. Pareegul de.
Lan la yor xale?
Dina ñëwaat indi leneen de.
Waa ji lan la yor? Kiiw guy la wala lan la?
Ndeysaan.
Wala sidéem.
Moo ngay wis de.
Ah.
Jox lay wis noonu, xaw ma jox la, xaw ma lan la.
Béjjën saam takku na ba dëgër.
Waa Parcelle.
Sa Touba tey pare na.
Ndeysaan.
Ndeysaan, lu yor pan bi.
Ab paan la yor de.
Yor na pan, am na lu sol ci leket.
Lan la nar ci paan ba?
Kenn xamul dugub la, kenn xamul sunguf la, kenn xamul xorom.
Moo ngeeg dem ak paan ba de. Daan na rek tëbaat barrière yi wala? Daan na rek tëbaat barrière yi wala? Ndeysaan.
Ñu ngay wis saam ca digg géew ba.
Sa Touba xoolal moo ngay witti.
Sa Touba ngay witti saam.
Moo ngay witti. Lan la lu mu yor ni aya ndaw, lu mu yor ni?
Est-ce que du kii wu si dem?
Lan xobi si dem.
Xobu si dem.
Loolu lay nuru de.
Ah, defe naa su ma juumul.
Ndeysaan.
Non, Sa Touba.
Aya wax nga garab gu am solo.
Sa Touba ngay lamb.
Xobi si dem.
Xobu si dem.
Ah, boo ko boole sungufu xuuf.
Dégg naa xobu si dem day toj ay tegtal la.
Wala sunguf fuuf. Sungu xay.
Sungu xay.
Ah, lu bare ngay am. Dalay ibbi, dalay ibbi.
Non, li
yow mi nga xamante ne da ngaa tëju.
Sam, est-ce que nekkul stade bi la ñuy tojal quoi?
Non, stade bi instant yi nii.
Voilà. Stade bi la ñuy léemu.
Maaxalaa, fii la ñuy fubalee nawetaan.
Il faut ñu léemu stade bi.
Fii la ñuy fubalee nawetaan.
Stade bi.
Lu ne la ñuy indi. Ndeysaan.
Nee naa la xaar leen ko le premier janvier.
Du yomb.
Combat royal la Sam.
Waaye Aya Ndaw, ma ne la premier janvier.
Le premier janvier.
Barki Nday Mbay Awa Balla, bu naree yomb du gis ak awa yomb.
Nee naa la lamb du ko dàq de.
Dafay neex.
Nee nañ couronne bi dañ koy bàyyi Pikine wala day ñibbi si Parcelles.
Est-ce que xam nga leen Aya Ndaw?
Aha, maa ngi lay déglu.
Boy Niang.
Waaw.
Warul nii la ki nga xamante ne mooy Modou Lo de.
Yaakaaruma ko ci de.
Ay mu nii la ak moom.
Ay nii yaakaaruma ko ci.
Modou Lo de maintenir li nga xamante ni Mooy couronne roi des arènes.
mooy couronne roi bi. Ndeysaan, nee naa la bu nii lay arrangé wul ki nga xamante ni mooy Boy Niang numéro 2.
Arrangé wu ko.
Ndax bu nii lee Modou Lo day jëlaat Daan rek.
daan rek, ndeysaan. Waaye soit Touba ngi noonu.
Waaye combat la boo xamante ne nii xale kenn du may sa morom dara.
Waaye leen ma jaaxal mooy internet bi.
Ndeysaan.
Réseaux sociaux yi.
Ndeysaan.
Mara yi ñoo ngay wax rek.
Ndeysaan.
Ñii naan Modou Lo mooy daanu.
Dëgg la.
Waaye ñii naan ki nga xamante ne mooy Boy Niang mooy daanu.
Ndax Boy Niang dégg nañ ko mu ne même su golo gi wàcce ma yëg ci kaw wàccee.
Olof Njaay nee na bu golo soxlaa ci kaw.
Ah.
Ku yëg daanu.
Waa passé ne dañoo jum, waru woon a wax golo, dangin la waroon a wax.
Ndeysaan.
Dangin gi day toog ba mu neexu mu jël roi bi jox ko ñoom fanaan ñu def ko tournoi.
Ndeysaan.
Waaye xaw ma dana yomb ak du yomb, loolu la première lay leer.
Waaw, ana Aïcha, Aïcha fu mu ne?
Aïssa daa tardé.
Daa tardé. Nee ko mu waay tardé.
Aïssa daa tardé.
Ndeysaan.
Ndeysaan gis nañ fi tuuti.
Aka bëgg image macha allah.
Tuutee ngi noonu borom exlo.
Ndeysaan.
Moom it nee naa la furaali rafet yi ngay gis.
Ndeysaan.
Moom tuuti bi moo koy defar.
Dëgg la.
Mu nekk jigéen joo xamante ni jàmbaar la.
Ndeysaan.
Tuutee ngi noonu ndeysaan Sam, tuutee ngi noonu di dem. Nee naa la moom jigéenu Modou Lo la.
Sa Touba yëg na ci kaw.
Kuy sonn ci ay bisu Modou Lo la.
Sa Touba ngi noonu.
Ndax boo xoolee fulaari jaune yi mi takk noonu, moom tuuti moo koy defar exlo bi.
Am na lu muy réglé si suuf noonu. Moom Sa Touba lan lay def noonu Aya Ndaw?
Sa Touba lan lay def?
Am na lu muy seet de.
Ana Sa Touba Xalil?
Moo ngi nale ci biir.
Sa Touba lan lay wër?
Moo ngi ci biir.
Mais Masala Diop gisaguñ ko fi.
Ndeysaan.
Serigne Cissé mu Serigne Babacar aussi.
Ndeysaan ñooy
Moom it gisaguñ ko fi. Mais nag mën nam ñu ci biir enceinte bi nag.
gisaguñ ko. Waaye am na lu muy fëgg ci kaw table bi moom Sa Touba.
Ndeysaan am na lu muy fëgg ci table bi, waaye gis naa lu mu sotti ni mu ko sottee.
Loolu lan la?
Sa Touba ngi noonu ndeysaan. Sa Touba ngi noonu.
Merci encore.
Dinaa la bisu Modou Lo bisam la.
Moo ñu boole.
Moo ngi noonu.
Déggee waa génération xarañ,
Waa génération xarañ.
waa xarañ famille,
Aya Ndaw nee naa la ñooñu bu mbër mi amee ay fans
waa xarañ moo ñu boole Xalil.
ñoom la.
Kenn du ñoom.
T-shirt yi bu bëree ñoom la.
Ñooy taaral stade bi.
Waaye bu gaay yi lekkee ba suur ñoom la.
Waaye Xalil nee naa la ñoom ñoo koy neexal.
Nee naa la kaar yi bu taxawee ñoom la.
Barke Yonent bi.
Kenn amul seen fay ñoom supporter yi.
Mbër mënta fay supporter Xalil.
Ndeysaan.
Ndax nee naa la boo xoolee ndox maa ngi noonu ñuy saraxe.
Waaye yee ngi sànni li nga xamante ne mooy ndox.
Waa jaa ngi sonni ndox mi ci kaw enceinte bi.
Ndeysaan. Loolu la xaar nga ñëw rek.
Saraxe.
Ousseyn. Ndeysaan lu mu jàpp?
Saam waa jaa ngi sànni ndox mi Saam.
Moo ngay sànni ndox mi.
Mi ngi sànni ndox mi ci kaw enceinte bi Saam.
Waaye ndox lu am solo la.
Waaye ndox baax na Xalil.
Baax na de.
Xalil ndox baax na.
Aka baax.
Ndox day wote jàmm.
Yeewul fajar saraxe ndox.
Gis nañ wan bu xarañ loo moom it wan a ngi noonu.
Ndeysaan.
Wan kuy sonn ci ay bisu Modou Lo.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee wan yëmbal la dëkk.
Ndeysaan.
Waaye loo wax mu ne Modou Lo.
Macha allah.
Wan ñu ngi koy bëggee di ko ziar.
Am na beneen événement boo xam ne
Ndeysaan.
Ndeysaan waa jaa ngi noonu di sànni ndox mi.
bu kenn bougé.
Ndox maa ngi noonu ñuy sànni.
Waaye yaakaar naa ne tey waa Parcelles génn nañ aya.
Ndeysaan. Tey waa Parcelles génn nañu.
Amuñu kenn ku dul Modou Lo.
Ndax nee naa la Xalil daye combat bi moo toll foofu.
Démb ñëw nañ fii fi nga xam li nga xamante ne mooy feu de joie bi ci terrain Akapes.
Waa feu de joie bi waaw.
La ndaanaan.
Nee naa la Xalil bi muy dugg Modou Lo la tudd.
Ndeysaan.
Waaye xarañ gi da koo dab.
Ndeysaan golo baa ngi noonu.
Ndeysaan golo baa ngi noonu ca kaw, golo baa ngi golo gaa ngi ci kaw waaye.
Moo ngay buuse. Golo baa ngay buuse aya.
Xalil golo gi wàccul de.
Ndeysaan moo ngay buuse rek.
Ah golo gi ba jàmm lii.
Waaye di cëppi cëppi di ñami ñami.
Golo gaa ngi ci kaw ba tey wàccut.
Moo tax ma ne ko àndal ak dal rek.
Moo sam golo gi lu muy signifié ci kaw nii.
Yàgg yàgg di nga fa jóge de. Ñu naan teel a nen nen.
Sam golo gaa ngi ci kaw.
Yéex a nen nen. Waaye teel a nen noppal seytaane gën de. Ndeysaan. Sama xarit baa ngi nii.
Laa ilaha illallah.
Golo gi golo saa.
Laay ngi nii le grand monteur.
Xës tey loo yëg xës tey?
Ah du ma ko tudd de.
Ndeysaan.
Xalil am na nuñ tuddee golo gi waaye du ma ko wax.
Ah luñ tuddee golo gi?
Laaj ko Sam.
Ah Sam luñ lañ tuddee golo gi?
Sam laaj ko ko.
Sam luñ tuddee golo gi déema ko déema ko.
Wax.
Eh laa ilaaha illallaah loolu du ma ko tudd.
Loolu du ma ko tudd.
Loolu diffamation la.